Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables.
Ñu ngi maa ngi leen di fay bu baax a baax a baax, sama xarit yi. Waaw, macha Allah, maa ngi leen di fay, maa ngi leen di nuyu. Waaw, sama xol set tey dafa sedd, moo tax ma génn ñëw ba Baara Mundi déglu Pape Diouf, déglu Sidi. Tey damay fee. Waaw, tey moom dafa neex.
Mbaye, tey da ngaa ñëw am mbégte.
Waaw, ak mbégte. Waaw, sama mbégte, dama kontaan rek, billaahi, jubilé rek. Waaw, damay jubilé quoi.
Mais
Ah waaw, damay, non, damay jubilé rek parce que xam nga dama kontaan. Waaw, dama kontaan daal.
Mais Mbaye, actualité tey am na ñu dégg ci ngoon gi benn rumeur bu rëy.
Rumeur ban la?
Waaw, mu mel ne Ablaye Diop Khass dañ dégg ne mook Soumboulou tas.
Yaa ko tudd, sama yoon nekk.
Waaw, ñu laaj.
Waaye kontaan naa. Ah non, kontaan naa, kontaan naa rek laa wax.
Maanaam loolu dëgg la wala du dëgg?
Lan? Ah, sama yoon nekk si, mais su dee am na, kontaan naa si. Man Mbaye kontaan naa.
Lu tax nga kontaan?
Non, damay jubilé. Ah non, sama xol sedd. Waaw, damay jubilé tey.
Mbaye.
Après dinaa meew ma meew. Ah, après yéen journalistes yi ñëw leen sama kër, ma organiser meew, ataaya, lekk mante fraise, def leen leneen. Médoune, kontaan naa, yow xam nga ni mu demee. Kontaan naa, waaw.
Ñu dégg Ndeye Gueye de la andi benn convocation.
Ndeye Gueye du ma ak moom. Waaw, Ndeye Gueye su bëggee buzz, ah, na dem wuti ko feneen. Man dama gore. Man ki may plainte, man ki ma yendu sax mënulu ma ko foofu yendu. Waaw, yendu la. Man doo maay doomu dëkk bi, te moom dafa bu mu fàtte ne moom dafa menacé. Ndeye Gueye dafa menacé, dafa menacé. Dani ma su ma ko moytuwul dina ma sànni kot. Ma aba ma mu woo Baye Ndiaye, Baye Ndiaye nga xam ne moom laa gën a bëgg, mu woo Aziz Ndiaye nga xamante ne Aziz Ndiaye laa gën a bëgg. Ah, comprendre nga? Woo na leen nag ñoom, wax naa leen, nee naa leen su ma diggante ak Ndeye Gueye jàmm jeex na, doot fa am. Parce que
xam ci àdduna nga ne Ndeye Gueye amagul buzz.
Non, waaye mais ñi am buzz ñi ngi voyage yi di dem fu leen neex, xam nga.
Yàgg naa dem.
Non, mais ku mënut dem.
Mais Mbaye, yow Gisuñu la nga dem.
Non, gëj naa dem.
Da koy yóbbu de.
Non, waaw, na di, waaw kay, na dem. Waaw, alhamdulilah. Man maa ngi dama koy ñaanal li def ci carrière am, mais bu mu tuddati Ndeye Gueye si boppam, bu mu tuddati.
Est-ce que du yaa bëgg buzz bu ko jaar la ci?
Non. Depuis bi ma nee ko Wally da laa saraxe ba tey amatul jàmm, comprendre nga? Te noonu la demee. Wally da koo saraxe, mu bëgg ma sippi meram, te man mer kenn du ma ko sippee noonu, comprendre nga? Day mi ngi wër plateau yi nag di toog di yàq sama der naan Waaw, na def Ndeye Gueye lu ma xamal na ko, tey laa ko jox favori, ne ko lu ma xamal si àdduna na ko partagé.
lu la xamal dina ko dugal.
Waaw, lu ma amal Ndeye Gueye si boppam, su amee lu ma xamal na ko partagé, may naa ko ko. Woowatuma ko, ñaanatuma kenn, na def lu ko neex. Waaw, après nag comme ça nag léegi nag après su paree ma wax ko nag.
Mais Mbaye, après Ndeye Gueye gis nañ tey sa xol dafa sedd, dafa Mais yow sëy bi dafa mel ni comme ça àndoo si woon wala da ngay am.
Waaw, tey sama xol dafa sedd. Non, ban sëy? Man sama yoon nekk si ay sëy, mais li am ma koy dégg si internet bi ñu naan tas tas. Yàlla bu mu amati. Yàlla xoolal, yàlla bu fa takk amati.
Mais yow yaag sëriñ bi da ngeen amoon problème wala mu demee noonu?
Non, sama yoon nekk si tas. Man xaw ma loolu, actualité la ngaa tàpp. Gis naa si internet bi ñu ne sëy am na benn sëy boo xamante ne dafa tas. Yàlla bu mu neexati.
Mbaye, est-ce que du yow xaas bi mu la convoqué woon moo tax ñu ma doon jaar ci turam?
Non, man xaw ma ay sëriñ de. Fii Sénégal sëriñ amu fi. Fii Sénégal sëriñ amu fi. Namp jabaru jàmbur fi am, sëriñ yoo xamante ne dañuy kat jabaru jàmbur moo fi am. Comprendre nga? Barki alxuraanul karim. Xoolal, sama yónnee ko si ay sëriñ de, mais xoolal Sénégal si boppam, Dakar si boppam, Macky Sall war naa jël responsabilité am, dafa war a jël responsabilité am dàq sëriñ yi Dakar, parce que duñu ay sëriñ, ay arnaqueur lañ, ay sàcc lañ, duñu tus. Waaw, Mara Niass sax tane na, parce que Mara Niass mi ngi wax loo xamante ne mi ngi am ay sëñ mu sëñ Cissé mu sëñ Babacar Sy. Mais beneen Mara bu fi sapp na dem naan ay ñaan day duul, maa ko wax man Mbaye. Waaw, ay akib ku am, waaw, ñooñu ñett ñooñu baax nañ, comprendre nga? Mais beneen Mara bu fi nekk di wut bës, dañuy wut bës, duñu duul, maa ko wax.
Mais sëñ Dame, sëriñ Médoune bi.
Ah, man xaw ma keneen, mais xool sëñ Cissé bu sëñ Babacar Sy.
Sëñ Dame dafa da lay yàq moom.
Ah Taxawal, sëñ Cissé bu sëñ Babacar Sy.
Dame da lay yàq de.
Mbaye, yaay tee nga réew.
Non, sëñ Cissé mu sëñ Babacar Sy, Mara Niass, ah, sëñ Akim, barki Serigne Touba, yàlla na seen jàmm yàgg. Medu ñoo ñooy ay sëriñ yu baax, mais sëriñ yi fi nekk yëpp ci Dañuy tax ñu am ñu siiw ñi ngir seen bës bañ a fay. Comprendre nga? Ah.
Lan am na koy waxal de.
Non, gaaroo waale ma sama yoon nekk, tudduma tur.
Mooy boobu tay bi la xanaa.
Joxoñu ma baaraamu tuuma, comprendre nga? Tudduma turu kenn, mais am na sëriñ yoo xamante ne dañuy mbubboo ñi nga xam ne ñu siiw lañu, comprendre nga? Di leen takk ndax seen tur bi gën a siiw. Waaw, loolu laa lay wax. Non, sama yoon nekk, xaw ma tur, xaw ma dara, comprendre nga? Xaw ma tur, tudduma tur, tudduma tur, joxoñu ma baaraamu tuuma, mais damaa ñaan sama Yàlla, damaa ñaanoon Yàlla jàpp ba set ne ma ki ma tooñ, Yàlla na ma Yàlla atteeg moom. Tey nag Yàlla atte na ma ak moom. Waaw, fa laa yem nag.
21. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées.